Ousmane Sonko, Omar Mbow.
Dem na ba tàmmal ñu fu mu jaar rekk bàyyi fa trace. Li nu mel daanaka léegi ab règle la ci Ousmane Sonko. Aljuma ji ci Assemblée nationale, elimaanu jawriñ yi dafa mel ni dafa lekkaat lu mu wàccoon ci lu jëm ci fonds politique yi.
Man d'accord ma ci ak président, jàpp naan président dafa juum. Te am naa yaakaar ni dina delloo si xelam. Ndax 2019, balaa 2019 bi ñu duggee ci politique, 2014 dañu commencé poser le débat sur les fonds politiques. 2024 nañ ko bindee woon ci 2019 lañ ko delloo ci programme Diomaye président bu 2024 bi. Du loo xam ne dañ ñu ko imposer, ñun ñoo taxaw ne Sénégalais yi warul am benn 15 boo xam ne alalu Sénégalais yi la ñu dénk ko nit ne ko lu la neex def ci te kenn du xool. Kenn waxu ko ni dañuy supprimer fonds politique yi. Man am naa fonds politique primature 1 milliard 770 millions.
Ñu delluwaat tuuti fàttaliku ci atum 2017, ci bu mu toogee ak Karim Xrum Xax, coordinateur mouvement Nitu Dëgg. Ousmane Sonko nekkoon ci opposition bi, lii la doon wax ci fonds politique yi.
Li ma jàpp mooy lu mel ni caisse noire, tuddewuñ ko nag ñoom caisse noire, ndax léegi ñu ngi ko tuddee fonds spéciaux wala fonds politique. Pour man lu aram la.
90 at ci ginnaaw Pastef toog ci nguur gi, njiitu réew mi ba léegi moo ngi yore caisse noire. Primature itam ay activiste yu bari di yuuxu ndaxte jàpp nañ ne am na fonds politique. 8 novembre atum 2026 bi ñu nekk ci esplanade Léopold Sédar Senghor, ci bu muy amal tera meeting am, Ousmane Sonko di tonto ñooñi.
Ku ci am fit da dem taxaw ci télé ne premier ministre Ousmane Sonko, man diw sangam maa ne premier ministre Ousmane Sonko am na fonds politique.
Leader bu Pastef wëy di menacé, waaye terewul coow bi di wëy. Ki ñu dénk kaddu gouvernement bi di Marie Rose Faye jéem ko fay li nu mel xewe woon ca RTS.
Xaw ma ko. En tout cas ci budget bi nga xam ne mooy primature, fonds politique amu ci, man gisuma ko ci. Bu ñu ko gisee aussi nañu ma ko wax, xëy na lu ma échappé la man. Fonds politique ci présidence de la République la ñu ko xamee.
Mu nekk ay gis-gis yu waroo ci benn gouvernement, ndaxte nag Ousmane Sonko ay ministre am daanaka dañuy wax di weddi seen bopp ci benn question.
Moom itam muy wax di weddi boppam de, moo ko njëkkoon a wax, weddi laat ko boppam tey jii. Njiitu réew mi fi, njiitu président cour d'appel bi fi woon nag, moom li Yacine Fall wax tey jii nag ci la daal di taxaw. Moom nag nee na ngir ñu daal di réformer pôle judiciaire financier du loo xam ne décret rek nga koy defee, ab loi moom moo koy def, ndax loi ko fi defoon. Loolu nag mu ni dina tax nag ñu mën a jublu bu baax a baax ci xeex yenn xaalis yu bëri yi nga xam ne ay nit sànq nañ ko, ñu njort ko ci ñoom. Ñu déglu ko, li pàcc la ci waxtaanu ganu RFM Soir.
Lu am solo la. Li ma si jaaxal rek, dama xamul nag ndax yéen noonu ngeen ko déggee, ndax da ngeen ko comprendrewul, ndax loolu wax ne loolu li ngeen wax ne moom la wax ne moom la bëgg a modifier par décret, mënu ko modifier par décret, ndax critère de compétence yi ak seuil de compétence yi ci biir loi bi la nekk. Donc soo bëggee yéegal tey seuil de compétence bi, jëlee ko 50 millions yóbbu ko 500 millions, nga génne infraction yu ndaw yi, mënoo ko def par décret, parce que loi bi moom moo prévoir loolu.
Tey jii bu ñu doon tëggaat loi boobu, lan nga jàpp ne loolu la ñu war a def ak ñan ñoo ko war a def? Nga jàpp ne bu ñu ko doon tëggaat tey jii, loolu lay laaj.
Da ngay woote universitaires yi, woote magistrats yi nekk en fonction, woote les anciens magistrats yi nga xam ne ñoom xarañ nañ ci affaire pénale, parce que du ñëpp ñoo xam affaire pénale. Nga woo ñi nga xam ne ñi ñuy bindee français pour ñu dimbale la ci mbindum français bi, parce que ñun loi yu bari mbindum français bi daf ci andi ay problème. Wax naa la ko, loi constitutionnelle yi ni ci man fi coow yëpp, ni ñu ko bindee, placé ay virgule ak ay point virgule moo andi problème bi. Nga boole compétence yooyu yëpp, ut ay sociologue, ut ay anthropologue, ut toutes les spécialités, ñu ñëw toog ne sentu loi bi ba xam yow par rapport ak sa xam-xam ak sa njàng lan nga gis ne moo ci sooxe ak lan nga xam ne mën nañ ko ci amélioré. Donc loi bi ngay yóbbuwaat Assemblée nationale, nga tëggaat ko foofu, nga def projet de loi rectificative. Loolu rek moo ko mën a andi. Bu ko defee loi boobu nga jël ko génnee ci yu ñàkk solo yooyu yëpp, yéegal affaire bi ba nga xam ne vraiment léegi dootuñu am ay dossier caaxaan yooyu, nga tëggaat loi boobu, nga dem ñu voté waat ko. Bu ko defee infraction yu ndaw yëpp, yu ndaw ndawaan yëpp, ñu jël ko delloo ko fi mu waroon nekk te waru foon jógee, mooy juridiction yi nga xam ne ñoom lañu teg te mu atte leen. Loolu bu ñu ko defee, yaakaar naa ne avancé dina am, parce que problème bi du problème mu compétence ñi nekk ci pôle judiciaire financier bi. Li ngeen sëf moom lañu attanul.
Li leen sëf lañ attanul.
Encore une fois, du décret moo koy def, mais loi rek moo ko mën a def.
Ci kanam tuuti waxtaan wi dina gën a yaatu ak moom. Ñu wéy ci xew-xew bi woon tey jii ci suba ci Assemblée nationale, nga xam ne gouvernement ba moo fa demoon, Ousmane Sonko jiite woon ko. Loolee nag, gannaaw ba mu amee, kii di docteur Fatou Diouf wax na ni nag jën yi nga xam ne nag am na yoo xam ne dañoo làq woon, mu luqar ci leen nag daal di koy joxe nit ñi mën koo napp, jur na merum mool yu bare bari, ba tax na fi mu ne nii nag am ci ñoo xam ni li ñu jàpp mooy loolu da cee war a dellu ginnaaw. Mu ni dogal bu mënutoon a ñàkk la, te li tax nag ki ñu ko jox ñu jox ko ko bi ñu wootee moom donga wuy si. Fatou Diouf, ministre de la pêche.
2023, quantité bi ñu débarqué au Sénégal, 481 292 tonnes, loolu la ñu débarqué. Ça veut dire que 53,98 % yi nga xam ne Sénégal produire nañ ko, dañ ko jël yóbbu ko ci biti. Léegi ñu xoolalaat ma 2024, ñu ne ma 448 000 tonnes 756 la ñu produire. Yooyu bu ñu ko produire aussi, 230 000 tonnes 072,49, ça veut dire 51 %. Donc en moyenne 52 % dañ koy jël di ko yóbbu, di ko exporter, di ko jaay ci biti. Te ñu koy jaay ci biti, pour le moment mënalu ma leen dara parce que dañu am statut entreprise franche d'exportation. Donc en attendant, il me faut trouver une formule. La formule, c'est quoi? Demander d'abord Claude, la recherche, c'est ce que le code de la pêche dit. Il faut demander à la recherche de faire la situation, l'évaluation des stocks, de tous les stocks. Yamuma rek ci démersale côtière, dama dem ci démersale profonde, dem ci petit pélagique yi. Bu dee les grands pélagiques, les thons, loolu dafa am ko koy gérer, mooy Commission internationale pour la conservation des thoniers de l'Atlantique. Donc ñoom bi ñu demee ba xoolal ma, ñu ne ma daal boo dee xool démersale côtière moo fi am environ 3000 tonnes yoo xam ne disponible na. Ñoom bi ñu ma ko xoolalee, ñu ne ma loolu am na. Ma gis ne espèce boobu jën yu baax yépp ci la nekk, c'est-à-dire comme ni ñu koy waxee, mooy coof, mooy dorade, mooy presque jën yu baax yépp ci lañ nekk. Te jën yooyu la majorité dañ koy jël di ko exporter. Ma ne léegi xaaral ma bind armement yi fi nekk yépp, ñetti armement ku nekk moo bind la doo ñi nga xam ne actuellement ñu ngi pêché foofu, ne leen léegi dama am projet boo xam ne dama bëgg a liggéey ak yéen ngir li ngeen di napp ngeen koy bàyyi ci dëkk bi, su ko defee ma mën di approvisionner le marché national. Bind naa leen novembre 2025. Bi ma leen bindee, kenn moo ma répondre dès décembre. Ma toog 6 mois mu mat, kenn répondre ma. Donc kenn moo ma répondre ci ñoom. Entre temps Claude li ma jox, ma évaluer ko, xam ne lii mën naa cee joxe cinq licences, mais joxewuma cinq yi, quatre laa joxe pour le moment.
Ministre Fatou Diouf mi yore wàllu napp gi. Diomaye Faye moom ma ngay wéy di dalal ay ancien ministre tey jii, gannaaw démb premier ministre yi. Tey nag ancien ministre des finances ak ministre de l'intérieur ngir waxtaane koom ak lu jëm ci wàllu kaaraange. Ñi ci gën a fesi kàddu la Mamadou Dieng dajale.
Dooleel processus électoral bi ngir ay jongante yu mucc ayib gën a fës ci waxtaan yi diggante président de la République ak ñi fi doonoon ay ministre de l'intérieur. Ousmane Ngom jëwriñ la woon yor intérieur ci nguuru Wàdd.
Gestion des élections, maintenir.
Waxtaanee nañu wàllum gestion des élections, naka la ñuy def ba gën a renforcer processus électoral bi. Loolu nag wax na président na ci boole acteurs yëpp, bu ko defee déggoo yi gën a yaatu. Ci wàllum sécurité itam ak défense, foofu nag liñ fa war a def bëri na, wax naa ko ko, ndax boo xoolee fi jamono toll ak liñ fi seetlu, wàllum narcotrafiquant yeeg blanchiment de capitaux ak yeneen yu ñuy dégg, foofu nag dañu war a def suñu kéem kàttan ba ñooñu ñu daal di leen di isolé, maanaam bañ leen may daal nu ñu defee seeni ñaawteef.
Il faut veiller à les enrayer le plus rapidement possible.
Cheikh Tidiane Sy ak André Sonko ñoom itam loolu la ñu waxtaanee ak président de la République. Keneen nag doonoon ministre bu yor finance ak budget di Abdoulaye Daouda Diallo, moom li mu wax njiitu réew mi mooy mu def kéem kàttanam ba diggante Sénégal ak FMI ñagas-ñagas yi nga xam ne am na ci ñu daal di koy saafara, ndax nee na loolu moo gën ci réew mi.
Entre pomme de terre ak ñambi, pomme de terre xam nga saful dara, waaye soo gisee mu gën a seer, maanaam ñambi wala patas, c'est parce que lu muy àndal la, maanaam yàpp bi. Donc ànd na lu am solo la. Donc Fonds monétaire, jàpp naa ne effectivement war nañ mën ubbi en tout cas ay bunt yi nga xam ne du xaalis rek, mais surtout cette relation pour rassurer quand même nos partenaires. Wax naa na gën a bàyyi xel si loolu.
Ci wàllum finance ba léegi ak économie, njiitu réew mi daal di waxtaan itam ak keneen ku yoroon département boobee di Amadou Kane. Moom banquier bi xam-xamam daal di màcc lool ci wàllum koom, ne wax nag njiitu réew mi nan la ñuy def ba Sénégal mën a dajale ay koppar ngir saafara jafe-jafe yi nga xam ne réew mi mu ngi koy dund. Amadou Kane.
Ñu waxtaan nañu si lu ma xamoon bu ma nekkee ministre, nekk situation yu xaw a mel nii, mais nu mel léegi moo gën a jafe mu meloon. Ma wax ko nu ma gisee mbir yi tey ak tamit nan la ñu mën a boole ñu ñëpp suñuy doole, suñuy xalaat, suñu pas-pas ngir am ay solution yoo xam ne danañu dimbale ñu génn si lu ñu nekk. Su dégloo ñëpp, moom xam na lu bari, xam naa ne dana ko jëriñoo si lu gën si suñu réew.
Ñoom ganu président de la République yi ñu ne amuñ sikki sàkk ci ne Sénégal défi yi nga xam ne moo taxaw ci kanamam mën na ko relever, waaye nag loolu ci seen gis-gis dafay fekk force yi ci réew mi yépp daal di boole seeni mën-mën.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Darkase kaju ji di jóge foofu nag ci bëj saalumu réew mi, gouvernement bi ñoom ñi ci yëngu nee nañu tegoon nañ ci taxe 32 francs, gannaaw bi mu dolli ci waat taxe 10 francs. Ñu ni nag taxe bi mooy bëgg a ëpp te ñoom nag day mujj dootuñ ci mën a am dara. Looloo tax nag ñu ni day delloo secteur bi ginnaaw, delloo ñi ci yëngu ginnaaw. Assane Mbaye mooy président des acteurs ñuy yëngu ci wàllu kaju boobu. Ñu déglu ko ci micro Lamine ba ca Ziguinchor.
Dañoo commencé campagne bi. Bi ñu commencé, ñu doon ñu encaissé 10 francs pour ñuy dem ci àll bi di collecte, di ñëw pour jaay si. Ñu dem ab diir, ñu ne arrêté nañu ko. Ñu toog démb, ñu ne encore dañuy appliqué waat 10 francs yi. Bi ñu gisee colonel bi, li ñu colonel bi wax mooy waxoon nañ ko ne bàyyil 10 francs yi, mais dañ ko ne dinañ la yónnee këyit. Nee na nag yónnee wuñ ko këyit, moo tax mu appliqué 10 francs yi pour ñu di ko fay, parce que loolu ne code de douane moo ko jox, moo leen ko jox pour ñuy fayeeku loolu. Mais li ci nga am mooy tey dafa am kaju buy jógee ko ci frontières yi, am kaju boo xam ne Sénégal la ñoree, te fu ñu toll nii boo chargé oto duñu xàmme kaju bu bi ne Bissau la jógee kii de. Képp ku chargé kaju dañ naan da ngay fay, da ngay dagg quittance 10 francs. Man nag li may wax état bi mooy mënuñuy fixé 32 francs par l'export, ñu ngi koy fay normal, ñu bëgg a jëlaat encore 10 francs di ko teg ñi nga xam ne que te di li 10 francs yeeg 32 francs yëpp ci population bi lay dellu. Te 10 francs yi day tax manque à gagner bi ci kaju bi ni mu waroon a ñëwee du ko ñëwee, parce que kaju bi bu amee différence prix entre Bissau ak Sénégal, kaju bi du génn, parce que Bissau bu ne buy jënd 590, fii da jënd 630, muy différence su 40 francs. Ba nga bëgg cee tegaat encore 10 francs taxe, day nekk différence su 30 francs, te kon kaju bi du génn. Te ñoom su fekkee dañoo bëgg recette, 32 francs doy na ci recette. Conteneur bu départ da nga fay 830 quelques mille francs par conteneur. Quatre conteneurs boo ko defee di nga fay 3 millions 300 et quelques mille quatre conteneurs. Boobu recette doy na sëkk. Wax naa ko ne ko li nga xam ne moom ngeen bëgg ci recette, da ngeen war a jàppale nit ñi, yombal jënd mi, yombal indi kaju bi pour ngeen mën a am recette. Ma ne ko daaw def nañ 128 000 tonnes, su fekkee ne yombal ngeen, yombale ngeen ko, mun nañ dem ba 200 000 tonnes.
Ñu wax ci njàng mi ak waa G7, ministère fonction publique ak travail. Ginnaaw bi ñu signé accord yi ba noppi nag, wax nañ ni dañuy jàll ci jëf. Guichet unique bi nga xam ni moom la ñu waxtaane woon, nee nañu lancé nañ ko nag ngir accélérer lépp lu jëm ci dossier administratif yi, ndax lenteur yi bokk na ci li ñu doon kaas. Wàññi ko nag moo taxoon ñu def guichet boobu. Loolu nag ministère ñoo ko xamle. Leerali Pape Ibrahima Ndiaye.
Gannaaw jàmbatu G7 bi si lu ñeel yéex yéex yuy nemmee ko ci ni administration di doxee, direction générale bu fonction publique mi ngi jéem a dalal xel yi gannaaw ba mu tegee système guichet unique pour mën a baral yëf yi. Amadou Legrand Diop di coordonnateur à la direction générale de la fonction publique di andi ay leeral.
Gouvernement bi dafa xaatim benn protocole d'accord ak syndicat jàngalekat. Ci biir protocole d'accord bi ñu signé bi, daf ci am benn point boo xam ne dañ ko tuddee lenteur administrative, maanaam syndicat yi dañu jàpp ni seen ay kayit wala seen gestion carrière ni nga xam ne moom la ko administration defee dafa yéex. Ci biir loolu ñu waxtaan ak gouvernement Sénégal, déggoo, signé benn protocole d'accord le 16 avril 2026. Ci biir protocole boobu loolu ñu xaat, daf ci am benn poñ boo xam ne dañ ni comme pour ak kayit yi mën gaaw, dañuy def lu ñu tuddee guichet unique semestre bu nekk, maanaam 6 weer yu ne. Moo tax ñi ngi ci premier semestre 2026, comme dossier yi ñëw na, traité na leen, ñu def guichet unique.
Ci weneen wàll wi, Front syndical pour la défense des travailleurs di ŋàññ yenn dispositions yi nga xamante ne ni tëral nañ ko ci code du travail bu bees bi, jàpp ni am na ay lënt-lënt. Autorités yi lu ñu jàpp rek mooy loolee buñ ko tegee dafa lu dul gën a ñoŋal doxalinu service public.
Texte buy génn wala bu ko nit liiree day am appréciation, mais texte bi tamit c'est toujours à l'état de projet. Ba léegi kenn promulgué gul texte bi. Ça veut dire qu'à tout moment nit ñi mën nañ xoolaat, càmbar, mën na am dañu comprendre gul ou bien dañu yomul degré de compréhension, mën na am aussi am na ay correctifs. Aussi problème de compréhension la woon tamit, ñoom ñëpp daanu mën am au moins harmoniser seen position ba nga xam ne lépp li ñuy def defuñu ko pour jéem a nasaxal liggéeykat.
Yooyu yiite di wane rek sas wi nga xamante ne ni moo ëmb réforme administrative publique bi dina tax tamit traitement wu dossier yi mën a gaaw ngir liggéeykat yi mën a gis seen bopp ci seen wàll.
Tekk ji nga xam ne moom lañ nemmeeku ba ñu signé ba léegi nag protocole d'accord boobu ak lii ñuy wax, ñoom syndicat yi nag nee nañ gouvernement bi la ñu waxante woon nañu ko jëf te teg ay jéego yoo xam ne dinañu xam ne nag lii foofee la jëm. Lu ko mooy nag at mi jeexagul te tàmbaleegu ñu examen ba léegi, ñoom am na loo xamante ne nii mën nañ ko. Amidou Diédhiou mooy secrétaire général u SELS, bokk ci waa G7. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Ndeye Fatou Diop.
Li ñu ngi wéy di xaar Benn, nañu amal lii di guichet unique bi war a mën a permettre question décisionnaire ba ñu mën ko jël en charge ci nu mu gënee gaaw, mën a baral lii di dossier yoo xam ne mu ngi ne ŋañ ci fonction publique. Ñaareel bi, gouvernement jël na engagement ni dina taxawal lii di comité ad hoc boo xam ne moom mooy càmbar yile impôt yoo xam ne ñu ngi koy teg ci ndoddu jàngalekat yi, rawatina bu ñuy fay ko suñu rappel. Kon boobule comité ba léegi mois de mai mu ngi bëgg a jeex, taxawaluñu ko. Ñu ngi exiger ñu taxawal ko ci nu mu gënee gaaw. Waaye bokk na ci loo xam ne ñu ngi koy laaj aussi, ministère éducation jël engagement ni dina partager ak syndicat yi étude boo xam ne dañ ko def, te loolu buñ ko fësalee dina mën a permettre ñu joxoñu baaraam ne diw ak diw ak diw le gouvernement bi cotiser pour seen à la retraite, lii ak lii lañ fi am. Kon loolu ñu delloo leen ko ci seen à la retraite, mu leen ko yokkal. Loolu bokk na ci loo xam ne ñu ngi koy xaar ci gouvernement Sénégal.
Fi mu nekk nii, naka ngeen fas yéenee def nag?
Waaw, li ñu fas yéenee def mooy bu njëkk artu, fàttali leen. Waaye ñoom bu ñu fàttee ni demaguñu examen, bu ñu fàttee ni école tëjagul, waaye bu ñu fàttee ni gor ca wax jala am nañu engagement bu ñu jël ci kanam sénégalais yi, ci kanam gouvernement bi. Premier ministre ñëw fësalaat boobu engagement nekk bile garantie. Kon lu ñuy xaar mooy yi ñu ne ak na benn bu nekk ñu topp ko nañ ko bindee ci protocole ba mën ko jëfee.
Ñu wéy ci wàllu njàng mi ak lycée bu Maam Thierno Birahim Mbacké Daaru Muxti. Foofee nag ñu ni dañoo am ay jafe-jafe bu baax a baax ci matériel bu bari boo xam ne warta mën a ñàkk ci ab lycée. Bokk na ci sax table banc yu gone yi toog. Situation boobu nag indi ak jaaxle ci ñuy yëngu ci wàllu njàng mi foofee. Ñu bëgg kilifa yi nag daal leen ci jàppale ba loolu mën a saafaru. Dañ ciy déglu Matayir Diagne, mooy proviseur lycée Maam Thierno Birahim Mbacké bu Daaru Muxti. Ñu déglu ko ci micro Nafissatou Ndiaye.
Li ñu war a bàyyi xel mooy lycée Mame Thierno Birahim, c'est le seul établissement de l'arrondissement de Darou Mouhty. Actuellement nii, élève bu nekk mi ngi bëgg a ñëw jàng si lycée bi. En début d'année dañuy mujj arrêté sax les cas de transfert. Pourquoi? Parce que amuñu fu ñu leen def. Li ñu yeneen collège yi di jox comme élève rek dafa doy sëkk. Waxuma laak na bu ñu ci bëggee dolliwaat yeneen cas de transfert. Te souvent c'est des transferts yoo xam ne mënoo leen bañ a jël, parce que c'est des élèves yoo xamante ni seen ay waajur fii lañ nekk Darou Mouhty, wala seen ay jegenaale ñoo xamante ni tey jii bu ñuy jàngee feneen mën nañ fa am problème, alors que bu dee fii duñu am benn problème. Donc cas yooyu dañuy mujj obligé di ko settantal pour jël leen ñu jàng. Mais boo leen jëlee, day am chaque fois des mesures d'accompagnement. Foog mu am des salles de classe, mais foog mu am aussi des tables bancs pour nga xale yi mën fa toog jàng correctement. Di préciser aussi que ren jii bi ñuy ñëw amoon nañ benn déficit table banc bu méttee méttee métti, ba xale yi am na si ñoo xamante ni ay trois wala à quatre lañ doon toog, parce que boo xoolee depuis très longtemps la direction de l'équipement scolaire envoyé wul ay table banc yu bees. Dañu mujj obligé wut un partenariat qui avait donné une somme considérable d'1 500 000 francs bi ñu permettre ñu mën a jënd ay table banc pour régler le problème du déficit au niveau des salles de classe fonctionnelles. Actuellement nag amaan nañ yeneen deux salles yoo xam ne dafa nekk en construction, finition lañ nekk nii, mais deux salles yooyu pour mën a fonctionnel déwén déwén aussi il faut que ñu am ay table banc yoo xamante ni dañ ko fay dugal.
29e journée mooy avant-dernière bu Ligue 1 bu Sénégal. Amul soppeeku ci boppu classement bi. Teungueth FC moo wéy di nekk leader ginnaaw bu mu defee match nul 0-0 ak Dakar Sacré-Cœur. Entraîneur am di Malick Daf jàpp ni joueur mi def nañu match bu baax, te ba léegi Teungueth FC taxawaayam baax na kon ngir yóotu lii di trophée bu Ligue 1. Malick Daf la ñuy déglu.
Sant Yàlla bu baax, parce que li ñu préparé woon mooy ñun dañu bëggoon ñëw tey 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 ñu gagné pour que lépp leer, nga xam day féetewoo boor, ñu mën a tranquille. Suñu borom moom doo ko jiitu ci dara, ndax moom lépp jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Di nga pare dara fekk Yàlla nii la ko nammee, nii la ko bëggee. Dañ ciy ànd ak dal ak lucidité, analyser objectivement. Bon, tey xale yi defuñu match bu bon nag, ils ont fait un très bon match, un match correct. Peut-être comme ni ñu koy waxee rek, on a joué avec une équipe qui a refusé le jeu, qui a été derrière. Parce que d'habitude tout le monde dit que les académiciens, c'est des bons joueurs de football, c'est des équipes qui aiment avoir le ballon, jouer à la possession. Mais gisuñu loolu tey. On a vu une équipe regroupée derrière avec un bloc de huit joueurs qui défendait bien. Donc ça veut dire qu'il y a un calcul, il joue le maintien, il essaie d'avoir le point. Peut-être ñun ni ñu ko waroon amalee ak lucidité bi ñu waroon am devant le but defuñu ko, mais nag quand même ça fait partie du jeu. Waaw, du ma leen critiquer parce que ñi ñoo doon gagné démb ñu neex, mais tey ñoom ñoo ñëw war a gagné, gagné wuñu. Mais loolu ça fait partie du jeu, ci jàngat la bokk. Mais li am solo mooy dépendre ma ci kenn ku dul sama bopp. Donc man ki may xëccool kenn la, waaw, ki toog sama kaw. Yàlla bëri na sutura. On va essayer de corriger tranquillement, essayer de nous améliorer pour être meilleur encore sur le dernier match. Comme ça bu Yàlla defee match bi jeex, TFC mu nekk champion ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Malick Daf, ginnaaw match nul bi 0-0 ak Dakar Sacré-Cœur, ñoom poñ bu baax lañu am ci seen xeex ngir fexe ba des ci Ligue 1 bi. Lépp kon war xewee ci bëccëg bu mujj bi. Mohamed Diallo mooy entraîneur bu Dakar Sacré-Cœur.
Sant Yàlla, continuer liggéey parce qu'il reste un match. Voilà, parce que fin championnat bi, match yi si des day metti, yaram yëpp sonn nañu. Voilà.
Maintenant tout va, lépp ci bopp yi lay xewee. Voilà, lépp ci bopp yi lay xewee, ñu récupérer, préparer dernier match bi des. On a un déplacement en Casamance. Voilà, dañuy préparer waat, gën a dem liggéeyaat. Voilà, il reste juste un match. Mu wax booy loolu laa, xale yi nañu gën a jàpp. Metti na, mais nañ gën a jàpp rek.
AJEL bu Rufisque bi nekk ci ñaareelu place bi ñëwaat tolloo ak Teungueth FC poñ, ku nekk 51 points nga am. Beneen club bu Rufisque bi dafa daan Linguère bu Saint-Louis 2-1. Soda Thiam mu nga woon ca stade Ngalandou Diouf.
AJEL bu Rufisque daal dinay relancé waat ngir xëccoo titre bi gannaaw ba mu daanee Linguère bu Saint-Louis 2-1. Ñoom Rufisque waaye nag ñoom ñoo daal di ubbi score bi ci 14e minute de jeu. Ousmane Yeri Diakhaté moo fa daal di jaar, waaye nag coow amoon na ci but boobule ba tax staff bu Linguère daal di def réclamation technique, ñu am arrêt de jeu 12 minutes. Ba ñu dellusee nag ci ñaareelu pàcc bi, waa Linguère daal di nañuy égaliser ci ab penalty boo xamante ni El Hadj Boubacar Fall moo ko dugal ci 73e minute de jeu, waaye ab but assassin bu Mody Diawara moo daal di tas yaakaar waa Linguère bu Saint-Louis. Kay tàggat AJEL nag moom di rafetlu ñetti poñ yi ñu gàddu. Taban Dieng.
Waaw, dañ ciy sant Yàlla baax si ndam li, parce que lii la ñëwoon joué, mu nekk victoire bu am solo, parce que dinañu permettre ñu nekk si ñetti équipe yi nga xam ne ñooy xëccee championnat. Dañ koy joué nag à fond.
Ñu gisoon ko tey jii mu teey lool ci banc bi, moom Taban Dieng mel ni dafa njortoon ni ak lu mënti am équipe am day gagné, mu ñuy xamal la ko waraloon.
Waaw, tey dama xam booy mentalement pression bi amoon si ñoom dañ na. Semaine bi yëpp dañ def un travail mental boo xam ne psychologiquement il fallait que ñu vider la pression. Peut-être leader bi ñu nekkoon moo leen defoon pression, mais dès l'instant que ñu libéré place bi rek, da ngay gis AJEL bu njëkk bi lañ gisaat tey. Loolu mooy la première satisfaction. Deuxième bi mooy ndam lañ am, parce que permettre ñu vraiment ñu bokk si course bi aussi.
Ci bëccëg bu mujj bi nag, AJEL dafa fas yéene fekk ji Génération Foot bi nga xamante ni moom it teg na ay gëtam ci titre bi, waaye kay tàggat AJEL am yaakaar bu baax ci ay joueur am.
Dañ koy jouer à fond, gëm nañu fi ñu ko fekkee foofu mën nañu ko dóor, parce que final la, final ku dóor mën nga jël championnat. Moom day jouer pour dóor, ñu ñuy jouer pour dóor, donc que le meilleur gagne, lu Yàlla def rek ñu xam ne loolu.
Ba jogante gi jeexee nag, jafe woon na ñu taataan kaddu entraîneur bu yees bu Linguère bu Saint-Louis di Amara Traoré, waaye waa AJEL bu Rufisque ñoom savouré nañ bu baax seen ndam lu mujj ci seen biir terrain ci saison gile.
Génération Foot mooy léegi troisième, ñetti poñ nekk digganteem ak ñaari équipe yi jiitu. Grenat yi, ginnaaw bi leen Wakam mënee 2-0 ci mi-temps bi, dañoo ñëwaat kon ci ñaareelu période bi daal di daan USO 3-2. US Gorée moom daanaka bokkatul ci ñuy xëccoo ngir jël kon championnat bi. Insulaire yi ñoom ñooy léegi quatrième ginnaaw match nul bi ñu def ak Walidane bu Thiès, 1-1 la ñu def. Guédiawaye Football Club moom maintien leer na, day des ci Ligue 1 bi ginnaaw ndam bi mu am ci kaw Stade de Mbour 2-0. Jaraaf bu Ndakaaru ak Casa Sports ñoom dañoo maintenir ba pare, 0-0 lañ def. AS Cambérène mi mujj ci classement bi ba léegi mën am yaakaar daal di des ci Ligue 1 bi. Ñoom waa Cambérène dañoo daan AS Pikine 2-1. Ibrahima Diakhaté mooy tàggat AS Cambérène, ñu déglu ko ci micro Makoura Diagne.
Cambérène équipe la boo xam ne chaque fois bu ñuy joué amul benn équipe bu koy malmené, sauf que par malchance duñu woon dugal les occasions yi ndom am, mais xam nañu ñun ci fin de journée yi, incha Allah, bu Yàlla defee ñu gagné tey comme ndam li ñu ko amee, gagné waat journée bii di ñëw, équipe bi dina maintenir incha Allah, parce que championnat moom tant que neewuñu jeex na ba ñu compté, kenn mënagul xam kan mooy yéeg ak kan mooy wàcc. Waaw, mën na nekk. Tey gis nga suñu concurrent yi nekk seen kanam, ñoom ñaar ñëpp a niil, ñun ñu am wàññi ay points seen kanam, donc dernière journée finale lay doon.
Match bi di ñëw, Jaraaf ngeen di am pour seen maintien, nan ngeen fas yéene aborder match bi? Benn match pour des Ligue 1.
Comme niñ defee Pikine rek, ñun amatuñ droit match nul, amatuñ droit défaite, ñëw gagné match bi, équipe bi maintenir, loolu kese la ñu ne final la, lépp final la, fi ñu toll nii final la.
Club yi xeex ngir des ci Ligue 1, Sonacos ci la bokk, moom mooy premier club non relégable. Match ni lañ def 0-0 ak HLM bu Ndakaaru, ñoom maintenir nañ ba pare ci Ligue 1 bi. Kon ba tey kenn xamul kan mooy gagné Ligue 1 bi, faaw ñu xaar ci bëccëg bu mujj bi ñu koy amal le 31 mai bi di ñëw. Teungueth FC mi jiitu day dem fekki waa Guédiawaye Football Club, AJEL de Rufisque nekk deuxième di fekki Génération Foot mi nekk ci troisième place bi. Ligue 2 bi foofule ba tey kon kenn xamul kan mooy nekk champion. Ca Ziguinchor, Esamay FC mi jiitu dafa def match nul ak AS Douanes mi nekk ci ñetteelu place bi 0-0. Ziguinchor waa yi di wéy di jiitu am 45 points, ëppale benn poñ Jàmbaar mi nekk deuxième, tolloo poñ ak AS Douanes mi nekk ci troisième place bi. Amitié FC ak Teranga Sporting Club match nul 2-2, AS Saloum ak Jamono Fatick 0-0 la ñu def. Champion bu Ligue 2 dañ ko xam kon ci 30e journée.
Waxtaanee léegi football ci jigéen ñi ak ñaareelu tour éliminatoire Coupe du monde des moins de 17 ans, match nul 0-0 diggante Sénégal ak Cameroun ca stade Léopold Sédar Senghor. Christian Bass mooy sélectionneur bu Sénégal.
Tey dañoo joŋante match bu jafe. Xam nga ki ñu am tamit du équipe bu ndaw, équipe bu mag la. Boo xoolee match bi nu mu demee, di nga xam ne ñaari équipe yu mag ñoo daje woon di jouer, di football. Waaye ci biir football bi tamit taxul ñun tamit def nañ suñu mën-mën. Waaw, jéem nañu lijjanti lijjanti lijjanti, jéem nañ ko tamit di ko windeel di ko windeel, mais bon, Yàlla lii la dogal, donc dañ koy nangu. Donc ñuy préparé wu match bi di ñëw, buñ fa demee ñu jéem foo xool nu ñuy def pour am fa ndam.
Match retour bi diggante Sénégal ak Cameroun ci U17 yi jigéen ñi dañ ko amal samedi 30 mai ca Yaoundé ca Cameroun. Ñu jeexale ak basketball, play-off yu Basketball Africa League door na ci ajuma ji ca Kigali ca Rwanda. AS Ville de Dakar moo daan ci matcham bu njëkk digganteem ak Al Ahli bu Égypte 93 à 90, kon ñetti poñ de différence. Ci mi-temps bi, champion bu Sénégal sax moo jiitu woon ñaari poñ. Axel Toupane moo nekkoon kon joueur bi dàqoon dugal ci Dakar waay yi, 21 poñ, 21 points. Ki nekk ci ginnaaw si di Samba Dali Fall daal di dugal 18 points. Match retour bi diggante AS Ville de Dakar ak égyptien yu Al Ahli dañ ko amal dimanche bi di ñëw. Sunu paree ñaari jongante yooyu le, équipe bi ëpp poñ mooy qualifié ci demi-finale Basketball Africa League. Fii la ñu yem ci xibaaru tàggat yaram yi.
Jërëjëf Youssouf. Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye, gannaaw 2 fan yoo xam ne nag dalal na ay kilifa, war naa def ab déclaration kon ci kanam tuuti lay doon, di xabaar bu waa RTS joxe. Ñu ngi koy bàyyi xel.
Jàngeen jëf ci seen déglu tour du web bi. Ñu tàmbalee ko ak IGFM, moom mi nga xam ne dafa xamle ni joorin bu yor wàllum biir kaaraange réew mi dafa xamle ni lu jëm ci wàllum organiser ay élection wala boog tànn bés bi nga xam ne moom la ñu war a organiser élection, loolu du mëninam, waaye njiitu réew mi moo war a def li ni mel. Moom Bamba Cissé jàpp na ni administration bi pare na ngir mën a organiser lépp li nga xam ne élection la. Mu yokk di xamle ni lu jëm ci wàllum kaaraange, ñu ngi def seen kéemtalaayu kattan ba lépp li nga xam ne kaaraange askan wi la ñu jóg ci. Ñu desandi ci Assemblée nationale. Le Soleil xamle na ni gouvernement Sénégal mu ngi yëgal député yi am na taxawaay bu am solo ci lu jëm ci wàllum diplomatie digganteem ak réew yi nga xam ni jamono ji ni ñu ngi dund fitna, rawatina Mali ak xeet gi ni mel. Waaye tamit am nañu ay taxawaay yu am solo ci lu jëm ci wàllum diplomatie ak wàllum kaaraange ci frontières yi. Sénégal 7 moom, ginnaaw premier ministre bi ak ministre de la justice bi ñu yëkkatee kàddu, Yoro Dia daal na leen delloo seeni ànd. Ki nga xam ni moom moo yoroon kàddu palais bi ci ab tweet xamle na ni Cour suprême bi nga xam ni moom moo libéré Farba Ngom, Cour suprême boobu moo yóbbu Pape Malick Ndour prison. Mu leen di xamal ni attaqué ay magistrats yi nga xam ni ñoom mënuñoo tontu ngir obligation de réserve, loolu bokkul ci ngóora. Muy yokk di xamle ni PJF amul benn problème, waaye ki am problème mooy premier ministre bu Sénégal ak ministre de la justice, ndax ñoom li ñu bëgg mooy ñu bañ a respecter droit, ñu topp seeni bëgg-bëgg bi nga xam ni dafa jëm ci wàllum vengeance. Li wone ni justice baa ngi dox mooy tey di nga ci gis sa bopp, suba doo ci gis sa bopp. APS moom dafa xamle ni am na ab étude bi nga xam ni dafa wone ni Sénégal, lu jëm ci wàllum yenn xeetu dund yi, lu ëpp ci askan wi seen loxo jotul seeni ginnaaw. Ñi def jàngat bi ni mel nag di Programme alimentaire mondial, te seeni responsable daal di fësal xibaar yi ni mel. RFI.fr xamle ni waa Mauritanie dañu ñaawlu lool ay nit yi nga xam ni dañu demoon seen ambassade foofu ci Bamako ngir manifester. Li ni mel sax a taxoon ñu daal di woolu ambassadeuru Mali ci Mauritanie. Ministre affaires étrangères bu Mauritanie def li ni mel ngir fësal seeni naqar, ndax am na ay manifester yi nga xam ni amaloon nañ ko ci kanamu ambassade Mauritanie ci Bamako, te ñi def li ni mel ay kuréel yi nga xam ni dañu ànd ak nguuru Mali, ñuy woote fitna ci doomu Mauritanie yi nga xam ni ñoo nekkee Mali. Li moo doonoon tour du web bi nga xam ni moom lañ leen indiloon. Di leen sant, di leen gërëm.